Nga gisoon day gaynde gi di ko lekk 40, suñu borom dafa xam ne 40 at yooyu bu ko jaamoon Yàlla it dana am lu mu def ci njuumte loo xam ne mooy tax du àgg ca maqaama ma. Lenn mënu koo tax a àgg ca maqaama ma nag lu dul gaynde gi rey ko lekk ko. Gis nag gaynde gi rey ko lekk ko, mu daal di gis waaja nag wala boobu mu àgg ca maqaam mu kawe moom nga xam ne moo ko taxaw ni. Nga xam ne kon suñu borom ay kiiraay la def ak i kumpa. Da nga gis mu def dara nga jàpp ne lu ñaaw la wala lu bon la ci kii, te fekk na moo gën ci moom. Ni ko alquran waxee, asi an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Suñu borom mën na la teg dara tiis nga jàpp ne yow day suñu borom dafa defal nit ñi lu baax, yow mu defal la lu bon. Fekk na lim la defal ñi ci des buñ ko xamoon daañu bëgg mu teg leen tiis bu gën a tiis teg tiis mu la teg. Nga gis ci suñu borom xañ la ngay nit ku ñàkk, da nga sonn lool ci farlu di sabablu, amuloo dara. Nga jàpp ne yow mii da ngaa texee di wala suñu borom daf laa toroxal wala dara. Fekk na mën naa am jëndale ne la ko loo xam ne lii bu keroogee ña amoon dara daañu la ñee. Ndax niñ koy faral a nettali rek danaa ko di wax, bi nga xamee ne way ñàkk ñi ci Madinatu Munawwara dañoo toog benn bis, ñu daal di yónni benn délégation ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne leen bu ngeen demee wax ne nu yonent bi ne leen mun day danoo ñaxtu ndax danoo nekk ak nit ñoo xam ne suñu borom jox ñu leen wërsëg yu yaatu. Bu nu dee boo xamee ne lislaam soxla na ni ki dañuy xare ji soxla yu ñu war wala soxla yu gànnaay, ñoom ñu daal di koy def, ñun duñu mën ko def. Bu ko defee tuyaaba jooju faat nu te ñoom ñu am ko. Waxtu woo xamee ne itam aji jot na, ñoom ñu mën a aji, ñun duñu am lu ñu war, duñu mën a aji. Te boo xamee ne itam am na lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxla moom ci boppam, ñoom ñu mën koo def, wala ci waa këram ñu mën koo def, duñ ko mën a def. Ñu gis itam mbokk jullit mu lot, ñu mën a fab seen wërsëg dimbalee ko, am tuyaaba jooju, te noonu duñ ko mën. Te bu ñu dee julli ñuy julli, ñuy woor ñuy woor, ñuy xalaat ñuy xalaat, lu ñu def ñu def ko. Nun daal suñu cër dafa manqué, ñoom ñoo gën a rëy cër. Ba ñuy demee ba wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen yéen la way ñàkk ñi yónni, waaw ci man, waaw bu ngeen demee ngeen waxal ma leen ne leen aji am ji lool ak aji ñàkk ji lool, buñ demee yomal xiyaam aji ñàkk ji dina dugg àjjana 70 at, aji am ji nekk ci xisaab. Benn ñaareel bi, buñ bokkee dem àjjana, aji am ji buy séenu aji ñàkk ji day téen gis ko ci ni muy séenu biddiw yi ci asamaan. Ñetteel bi, buñ bokkee ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, aji am ji dana ko wax 10 yoon soog a yem lekk aji ñàkk ji ko wax benn yoon. Nga xam ne kon jullit bi waru la xaddi, waru la ñaaw njort, waru la ñàkki, waru la ñee kenn. Ndax sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan, nee na bu yomal xiyaamee ñi suñ borom tegoon musiba ci àdduna, buñ leen di fay du lu ñuy peese wala lu ñuy natt wala lu ñuy wàññi, day nekk lu ñuy jóor di leen ko sotti rek te du jeex. Nee na bu keroogee képp ku amoon aafiya ci àdduna da ngay ngéejoo ba nga nekkoon ci àdduna ñuy siso sa yaram lépp ba mu dagg too. Kon jullit bi bu fekkee ne xam ne Yàlla rek, lu ko dal du tiit, du jaaxle, du am naqar, day xam ne moo gën ci moom. Ndax bari na loo xam ne teraanga ju la Yàlla yéene ëllëg te sag jaamu mënu caa àgg, mu teg la lu tiis nga muñ ko, lool rek la ca mën a tax a àgg. Kon gannaaw noonu la demee, te bu ko sëñ bi waxee nee na dëkk sax du jam aji gëm xolam metti ci mu xam ne Yàllaa ko ko teg, lu dul bàkkaaram yëpp set. Kon bàkkaar bu ne ak la koy dindi, bàkkaar yëpp bokkuñu leen di dindi. Nee ñu am na bàkkaar yoo xam ne leen doon ko mën a far mooy sonn ci wut looy dundale sa njaboot. Te njaboot itam bu la ko Yàlla joxee charte la boo xam ne tuyaaba ji kenn xamul nu mu toll. Li maqaam mi ci gën a néew ci muñal njaboot mooy muñ gi, muñ gi rek mooy maqaam mi ci gën a néew te kenn xamul tuyaabam nu muy toll ëllëg. Jullit bi kon bu xamee settantal dana xam ne suñu boroom faral na ko, may na ko lool te favorisé na ko. Moo ngi woon ci lan, ban la woon, ban baat la zikru.
Zikru yi.
Waaw, kon kii bi laaj sax bu ñu ko toppee day gudd la, laaj bi te mën na mat conférence, mën na buñ topp. Xanaa bii mooy bu mujj bi kon. Waaw.
Kii de laaj comment nous vivons dans un pays dont la religion est différente de la nôtre. Quel doit être nos rapports avec ceux qui disent chrétiens?
Kooku itam laaj bi mu laaj wax ko sax.
Waaw. Kii dafay laaj ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ay étranger, nekk ci réew moo xam ne nii bokkuñu diine, nan lañ war a nekkee ak ñoom suñuy rapport?
Ak ñi nga xam ne dañoo nekk ay chrétien, nan la suñu rapport war a nekk ak ñoom daal, nan lañu war a dundee ak ñoom?
Dund ci réew moo xam ne du réewum jullit, ci ab jullit nattu la bu ko Yàlla teg boo xam ne bu ko rafetalee dafa mel ne kuy jihaar, rawatina jamono bii nu nekk. Ngay dund ak nit ñoo xam ne jéelale naa ne dañoo umpale Yàlla, umpale gu mat, umpale diine, umpale gu mat, umpale itam lu bari ci àdduna. Ñuy wax yoo xam ne jullit bi du ko mën a muñ, di ko wax loo xam ne daf koy découragé, di ko wax loo xam ne bu dee kuy complexé daf koy complexé. Yooyu ñuy wax yëpp, jullit moom li ma ko waxee dafa war a am shaxsiya, personnalité. Li mu nekk gannaaw mooy lii dëgg. Ki nekkul ci dëgg waruma gën a am fulla ba may rusa nekk ci dëgg, rusa wane ne maa ngi ci dëgg. Waaye am na lu lislaam sant jullit ci diggante moroom ak jullitam ak ci keneen ku dul jullit. Alquran dafa ne laa yanhaakum allahu an allazina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaakum allahu an allazina qaatalukum fi diini wa axrajukum min diyarikum wa zaharu ala ixrajikum an tawallahum. Nit yéefar bi nga xam ne jàmm nekk seen diggante, alquran nee na Yàlla terewul nga jëflanteeg moom ci ak maandu ak rafetal ngir ci dëkku àdduna. Ni ngay jëflanteeg moom ci rafetal, lépp loo xam ne sa diine aaye wule ko, boo xamee ci xolam ak laa biir ak bëgg la jëriñ, mën nga koo jëflanteeg moom. Lépp li nga xam ne nag sa diine tere na la ko, bu la ko benn mbindeef mën a tax a def. Léegi yow jullit nga, nga dikk ci diggante boo xam ne bii mbooloo mi fi nekk kenn du ci jullit, la ñuy jëfandikoo boo ragalee Yàlla dëgg, wala nga am fulla dëgg, wala nga am xel dëgg, duñ la ci mën a yóbbaale. Yéen ñuy wax tamu yu ñaawit, boo ko déggee muslu ci Yàlla ngir sellal sa kii. Dama dégg ñu ne sëñ bi mës naa am ci mag ñi ñaar ñoo xam ne dañu doon jàppante, ba ñëw fi moom, mu ne diw, maanaam daal ci moo diwa daal diwa tooñ kooka daal loola jubuwu ko, mu ko ne jógal jógal balu ko, mu bañ a jóg. Cheikh Ibra Fall daal di ne bëreet ne dal la ci suuf ne nun de tuub nanu, nun de tuub nanu, nun de tuub nanu, bërëngu ne nun de tuub nanu. Kon boo déggee baat boo xam ne wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilmin kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Ñi nga xamee ne gaa ñi nekk fii dañuy wax léeg-léeg yoo xam ne yii ab jullit du ko mën a dégg, waxtu woo ko déggee war nga muslu te balu. Ki koy wax loo xam ne boo ko defee mu wax ko, waruloo ko wax, ndax wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilmin. Yéen ñuy jëfandikoo te yow sa diine tere la ko, nga am fayday man kat lii neexuma du ma ko def, wala sama diine tere na ko wala neexuma, ndax gannaaw kenn ku ci ne loola neex nga ñoom yooyu def leen a neex ñu di ko def, yow neexu la. Bu dul woon diine sax gannaaw ne waruñu laa mën a yóbbaale ci yooyu. Nit ki itam bu fekkente ne fi mu nekk ñi muy dundal te duñu jullit, diine ji ñu ngi koy xool ci moom. Bu dee nit ku doyadi wala ku ñàkk fayda wala ku ñàkk solo, dañuy defe ne diine ji mu nekk noonu la, jàpp ne réew ma mu jóge itam noonu la ñu mel, ñu ñàkk solo la ñu. Nga tooñ kon diine ji, tooñ réew ma, tooñ yoon wi nga nekk. Ndax nit ki bu fekkente ne da nga ñëw ci këram, yaa ngi njëkk a daje moom ci mbedd mi, doo gis baatinam, doo gis xolam, looy gis li mu sol, yaramam ndax set na, li mu sol ndax set na, ndax yenu na maanaa, ndax nit ku mën a taxaw di waxal ci mbedd la, wala nit koo xam ne ki ku taxaw moom sax ku la gis yedd la wala xeeb la. Ndax jullit gannaaw suñu borom jëmm ji daf koo teral ba nirale ko jëmmi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne wala qad karam naa bani aadama, nit ki waral toroxal jëmmam te am na jëmmam am na xàq ci moom, war nay sol lu yiw lu set daal. Naka noonu fi mu dëkk, ndax nit da nga ko xeebe. Dëgg la, tubaab bi daañu wax ne l'habit ne fait pas le moine, loolu moom l'islam xam na ne zahir lan yanaala llaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Nit li am solo ci moom moo di xol, waaye sharia dana wax, dana waxoon xàq ko ba noppi. Sharia nag moom ci boppam dafa am lu mu laaj moom itam ci boppam. Buñ seetee ulama yi Ñooñu ñëpp li ñuy sol dana set wecc, lu ñu dëddu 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 lu set la ñuy sol, seen yaram it day set lu toll. Te itam bu ñu nekk toujours dañu nekk nit ñu ama am fulla ak fayda, ni ñu ko seen yaram sete, seen yére sete ko, noonu la seen kër itam noonu lañ koy fonke, sellal ko ba mu set, ba nga xam ne ku ñëw fii du la xeeb. Bu fekkente ne ay nit ñoo xam ne ñii Yàlla dafa def ñu xaw a borne ñu ne fii, xamuñu dara ci lu weesu seen réew, lu génn seen réew, amuñu gëstu. Ndax bu fekkoon ne fu mel ne France ñoom bari na ñu xam ci diine ji, ndax dañuy bind ay livres yu bari ci l'islam. Am nañu ñuy wax ay orientaliste ak ñoo xam ne dañuy tudd ay islamologue, xam ne dañuy gëstu yu bari ba di poser ay questions ak am yoo xam ne dañ koy critiquer l'islam, te jullit ñi war leen a leeralal loolu ñi nga xamee ne mooy li gën, te ñoom seen civilisation seenu xam moo ci àggul woon, nga xam ne dem nañ ba yooyu dootuñu ko critiquer l'islam, dañuy yéem l'islam ba bari ci ñoom ñuy tuub. Mën niroowul ak réew mi. Réew mi seeni gëstu ak seenu fonk ñoo noonu gëstu, fekk fonk ñu noonu jàng ak dañ kumpa ci yenn ba nekkee ñoom am na noo war a meleeg ñoom. Fekkente ne da nga ñëw fii war nga xam maanaam notion yi gën a élémentaire ci sa diine, ba ku ci bokkul sax bu la ko laajee nga war koo xam. Ndax am na yoo xam ne daañu am seen curiosité boo xam ne dañ lay laaj ndax nangam ak nangam ak nangam, nuñ la gisee nag nga di ko defee dañuy defe ne sa diine jooju dafa aayowul loolu wala noonu loolu la santaane. Te loolu kon nit ki war na kon bi nga seetee sa digganteeg moom ci jëflante, Yàlla terewula nga jëflanteeg moom jëflante nit ak moroom ma ci cadre doomu aadama, feeg sant ñu la loo xam ne li lu la Yàlla tere la. Bërëb boo xam ne itam Yàlla terewula nga dem fa, te mooy bërëb yi nga xam ne benn dañ fay mooy dañ fay def loo xam ne jaaduwul, benn dañuy naan sàngara wala ñuy def yaramu neen wala ñuy def loo xam ne lii sharia tere na la ko, nga xam ne yow wóor na ne fii boo fi duggee sax bëgguloo dee fi, bëgguloo fee faatoo, ndax yaa ngi xool li ngay xool mu ngi marqué ci sa bët yi, di marqué ci sa xol, li ñuy wax yaa ngi koy dégg mu ngi tàbbi ci sa xol di tàbbi ci sa xel. Te gannaaw nit ki yuhsharu ala ma mata alayhi, na mu deewee lañ koy fange bu dekkee, kon war na am yooneen yooyu toppatoo ak yooyu seet ak yooyu wattandiku. Boo nekkee fii nga xam ne léegi da nga génne asaka doo xam koo koy jox, am na laaj yu bari, moo tax li may wax naan fu ci nekk waxtaan ma fay def du bokk ak weneen waxtaan may def beneen, ndax buñ ko boolee mu mat, ndax daf ci am laaj yoo xam ne sax laajoon nañ ko feneen du ma tontu woon ko. Tey sax xam naa tey nekkuma ci sama bis ni ma ko bëggee woon melewu ko, waaye am na yoo xam ne waxoon naa ko fële waxaat ko fi, bariwul, waaye danaa ko di faral di wattandiku ndax laaj yu bari ak yi ñu bëgg a xam. Ma xam ne bu fekkee li ma wax fii dama ko waxaat fee waxaat ko fee, bu ñu dendalee kaset yi day doon lenn, te loolu kon du doon njëriñ li du yaatu. Waaye bu fekkee ne fu fi nekk la nga fa wax bokkul la nga wax fee, ku fexe ba am kaset yëpp da nga dégg lépp. Li nga xam ne laajte nañ ko ci nekkiin ci fii, am na ci bari yoo xam ne ci laaj yooyu tontu woon naa ko ca, ku ko bëgg a dégg boo amee kaset yooyu da nga ko dégg. Waaye ci li gën a gàtt, na nga seet ne am nga sa àq sa digganteeg sa bopp, am nga xàq sa digganteeg diine ji nga nekk, am nga xàq sa digganteeg yoon wi nga nekk, am nga xàq sa digganteeg réew mi nga jóge, am nga xàqit sa digganteeg ñi nga dëkkal te duñu ay jullit. Ndax ki nga dëkkal te du jullit benn xàq nga ko ameel, mooy àqi dëkkandoo. Ki nga dëkkal te muy jullit ñaari xàq, àqi dëkkandoo ak àqi diine, àqi islam. Ki nga dëkkal te muy jullit di sa mbokk am nga ñetti xàq ci moom, benn bu ci ne dañ koy laaj ëllëg. Léegi ñoom am nañu xàq ci buñ la laajee ci diine ji ak yar teg teggin ngir bëgg a xam, nga mën leen a xamal, nga tane leen, mën leen a nangam ak nangam, ndax am na ci yoo xam ne ñoom buñ ko xamul, bu ñu laajul dañu jàpp ne nii rek la, bu ñu laajee tane woo leen ci, ñu daal di jàpp ne diine joo xam ne ji amul solo rek la, noonu lañ koy jàppee. Kon ci ni ngeen di jëflanteeg ñoom, maandu, bañ a fexee lekk alali jaambur, bañ a fexee nax kenn, ndax buñ ne buñ ku jëflanteeg ñaari sénégalais ñu mal honnête ngir lekk alali kooku, dañuy daal di ne sénégalais yi noonu la ñu mel. Bu ko defee nga lor sénégalais yi ci def yëpp, kenn du leen wóolu, nga lor leen, lor itam sa réew. Keneen ku jógee ci Sénégal bu ñëwee fii ñu ne ñu daal dara dara dara. Kon da ngeen di fexe ba li ngeen lépp lu ngeen jëflanteeg ñoom ngeen matal ko. Bu dee da ngeen a luyee seen kër, waxtu woo xam ne weer dee na ngeen war a fay, da ngeen fay ba mu mat. Bu ngeen dee liggéey ak ñoom ngeen fexe ndax mu àqada la te dañ koy laaj ëllëg. Gannaaw fase ngeen teeg ñoom, dama lay liggéeyal nangam ba weer dee nga jox ma nangam, ne la wóor ne loo ci sàcc Sàcc la, àq la joo ko amel ëllëg te da nga ko ko delloo. Te it daañu leen di àttee noonu ne ñu dëng lañu. Kon lépp loo jëflante ñoom, bu dee commerce itam dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu taajirin faajir, maanaam njaay daal moom ci la kàccoor fekk baax. Ba nee na kurul Abubakar rek jaaykat bu mu doon rek jaay kàccoor la. Li ñu ko jubloo mooy dafa jafe sellal rek, ndax yiñ ciy wax yëpp bu fekkee ne li ñuy wax xilaaba ak xadia jëfandikoo nga ko, alal ji bénéfice bi nga am araam na. Xilaaba ak xadia ak tadlis, tadlis mooy nëbb ayib, lii ngay jaay ayib a ngi ci, nga xam ne boo ko waxoon kii du ko jënd wala du ko jëndee li mu ko bëgg a jënd léegi, boo ko waxoon du ko jëndee lu toll noonu, nga nëbb ko jaay ko ko. Bu yemal xaamee li nga xam ne moom la waroon a jar, bu ayib bi feeñoon la ca tegu da nga ko ko fay. Wala kooku mooy tadlis. Riche mooy nga boole lii nga koy jaay, nga boole ci leneen lu ci bokkul yokke ko ko, kuy jaay meew def ca ndox may wala yeneen yu mel noonu, kooku itam riche moom la ñuy wax araam na ci njaay. Bu fekkente ne itam gannaaw riche ak loolu xilaaba ak xadia, xilaaba ak xadia moom réew yi ñoo koy def sax, moo di affaire ci publicité yi ñuy def. Publicité lu xaram la, waaye ñi koy jëfandikoo faale wuñu lislaam. Moo di wax tagg njaay, tagg li ngay jaay, tagg ko tagg yoo xam ne li ngay wax lépp nekku ca, ba nit ki ñëw jënd, riba nga lekk. Bu la ko jaayee li nga ko jëndee, njëg gi mu la jox riba la. Kon nekkin lu mat a seet la. Bu fekkee yow seet nga sa diine it, na nga seet nit ki ngay nekkal, bu mu la xeeb, bu mu la yeb, te dana la xeeb wala mu yeb la, mën na la ko def ci njaayante jëndante. Yéen ñëpp xam ngeen ne am na xeetu nit ñoo xam ne ay naar lañu dëkk fii ci Afrique du Nord. Mën naa bañ a àgg sax ci tur wi, diggante ñaari réew la ñu nekk. Bu Afrique du Nord dee ñetti réew ña ca digg ba, xam nga ne am nañ tur wu bon te dara waralu ko lu dul yu mel noonu. Kon nag te ay jullit la ñuy tuddoo, nga xam ne kon ñooñu yàq nañu seen turu réew ba buñ ne daanaka sooy ba mën a Algérie sax, buñ ne kii algérien la rek, lu ci tubaab yi déggee bandi la, voleur la, ku mal honnête la. Loolu it war nañ ci bàyyi xel ba nit bañ a teg sa réew xas woowu, bañ a teg sa réew xas woowu. Lu ñaaw a ñaaw a ñaaw la. Maanaam publicité bi ma waxoon ci xilaaba, publicité lu araam la. Heureusement ñi koy def ñi ci ëpp duñu ay jullit. Mooy tagg li ngay jaay wax ci loo xam ne amu ci. Wala xadia, nga ne yow lii kat maa ngi ko jëndee 5000, mënu ma koo jaayee lu dul 6000, ndax faaw ma teg ci 1000 francs ndax transport bi ak li ma sama coono ak sama temps bi ma ciy kii. Fekk yow yaa ngi ko jëndee 2000 francs. Waa ji daal di jàpp ne fañ koy jëndee daal 5000 la fay jar, kon bu ma ko jëndee fii 6000 war na jaadu, fekk li nga wax dara amu ci. Kon kii jaay, ki nga xam ne day jaay war na seetlu yooyu yëpp. Ki nga xam ne itam dañ koo embauché, employé la, war na seet yooyu, nay wattu ay retard yu bare ak gaaw a wàcc ak naxasaale, wax loo xam ne amul te yoon mayu la ko, nga dem doxi say soxla. Yenn ci bari mat nay seet. Bu yooyu wéyee nga xam ne dafa sa diine la ba noppi, sa diine la ko sant ba noppi, te day tax duñ la yab. Sa meloon itam ni nga melee, ku la gis itam du la xeeb, ndax nit am nañu koo xam ne bu ñëwee taxaw lu mu wax ak yow it doo ko jàpp, mu am solo, ak koo xam ne bu taxawee di la wax da nga ko déglu ci meloom rek. Yooyu yëpp kon yu mat a seet la. Yaakaar naa ne ci gàttal waaw. Am na itam nag benn yóbbante boo xam ne it faw ma wax ko, ma koy wax it li wajhi llaahi taala al karim ak alquran. Alquran lu foor la, lu doy doy waar la. Xam ngeen ni Sénégal de Yàlla suturaal leen ci yu bari, ndax ni ñuy jàng alquran daanaka néew na. Bis buñ ko bàyyee nag daañu mel ne yeneen yi dal yeneen réew yi dana leen dal. Am na nag jenn daara ju mag ci réew mi ñu di ko wax daaray Kokki, 2000 dongoog lu topp di fa nekk. Xam ngeen ne 2000 nit dundal leen rek ci koo xam ne du fayu weer, du la laaj dara. Ñu ci bari nag buñ fa xasee yóbbu seen doom dutuñ ci am soxla. Lu tiis la. Ku ko def, ku sàkk ndimbal yónnee fa, taxaw nga alxuraan, te alxuraan ku ko taxawu dana la taxaw ëllëg, te alxuraan ku mu taxawu da nga sowe. Alxuraan mooy li gën ci àdduna, ndax melaw suñu borom la tabaraka wa taala, du mbindeef. Yéen murit gis ngeen ni Sëñ Tuubaa fonkoon alxuraan, moo ko gën a loolu lépp dañ ko daan indil ay junni ki téeméer, du ko laal ak loxoom, ñu di ko teg fi mu toog ba mu wër ko. Bu jógee day jóg rek Li ci tege woon ci mbubbam day wadd, nit ñee koy for jubluwaayam kaamil alquran rek koy jox mu nangoo ko ñaari loxoom. Day defar lalit ba mu jekk mu teg ci kaamil alquran yi tëdd ci suuf, ndegam dana tëdd moom li muy tëdd, li muy tëdd ka néew, tëdd ka néew. Fekkoon na doomu aadama yi daanaka sox doomu soxna yi jàng alquran, ñu defoon alquran doomu bàjjan. Bu ñu dee wax naan mu ngi dafa bari, ñu naan mu ngi ne xus ne xusi bun musannadatun, mu Yàlla baal sax nettali bi, wala ñu naa looy wala looy law law yi ne la wallayta ak yooyu yëpp moo ko dindi. Donc daara yi ni ñu daan bindee di mbind moo xam ne ni mbind mu fantaisiste mu doy waar la, moo ko dindi. Xam ngeen mbindum njaareem mi mbind mu ñu tànn la ngir teral alquran. Boole yi ñu daan boole ak wàññi yi di ci yokk yu bari da koo dindi. Nga xam ne boo ko joxee kaamilu alquran bind ci sa tur sax ne man diw maa ko bind, téere bi àgg na wax sàngam, mooy def naan la xeet ko ba mu set. Alquran kenn du ko booleeg dara. Bañ ko ba ne suñu borom ni ma firile alif laam miim, alif gi mooy awrastukal kitaaba, laam gi mu firil ma ko laqantukal kitaaba, miim gi mu firil ma ko malaktukal kitaaba. Doon loo naa la alquran muy sa alal, sanaa la alquran, moom loo naa la alquran, fonkoon na alquran. Kon kuy taxawu alquran mu ngi mel ne moom ngay dimbali. Kon yaakaar naa ne murit yi ñoom war nañoo yomba woo yee ci alquran, yam war nañ cee yomba woo itam. Alquran nag ka annaha alxawd tabyadu alwujuhu bihi min al usaati wa qad jaa'uhu kal xumami wa ka siraati wa kal mizaani ma'dilatan fal qistu min xayriha fi nnaasi lam yaqumi. Si ngeen sëñ bi way wu gudd mu way mujj ga alquran, boo seetee jës bu kitaabu rabbil kitaab bi nafsi dalika al kitaab bihi usimtu bil itaab, ba ci xasida yi mu way yëpp yu am solo mujj gi yëpp yu gën a yu gudd yi ci yëpp alquran la ci mujj tagg. Wax na alquran wa xalilun wa habib lii mu wax ne li am tabib bihi yuhibbuni labib ba xayr laqami. Kon bu fekkente ne doomu aadama jaay na boppam alquran, maanaam may na boppam alquran, liggéeyul dara dul alquran te laajul dara, suñu boroom def barke ca la muy woote di ko jàngale ba nit ñi di jóge, ñi jóge Mali, ñi jóge Mauritanie, ñi jóge Banjul, ñi jóge fu nekk, 2000 mat nañoo dimbali. Buñ leen seetaanee bu ëllëg buñ ñu laajee ëllëg duñu amu lay. Kon yaakaar naa lu waay mën a def, kuy joxe addiye alxuraan war nga koo jox addiye, ndax Sëñ Tuubaa daf daan jox alxuraan addiye. Kon nag yaakaar naa war nañ koo roy. Kon nag ku dimbali kuy jàng, waxuma la nag njëriñ yi ñuy wax ci ku dimbali kuy jàng. Innal malaa'ikata la tada'u ajnihataha li taalibil ilmi ridan bima yasna'u ila axiri ak kii yu bari. Kon daara jooju bu xamee ne donga fa nekk ñi ngi xiif, ñi ngi sonn, ku fab sa dërëm wala sa 15 yónnee ko ca, Yàlla gis na ko, nga def ko rek ngir jëmmi Yàlla, bu ëllëgee alxuraan dana ko seede. Xam ngeen ne alxuraan yowmal xiyaam dana waaj waaj mu rafet moo ahlul quraan yi, maanaam ñi nga xam ne niti alxuraan la ñu woon, ñu àndandoo bu ñu ne tëll ca panguwaay ba ñëpp dañuy wëlbati ku di leen xool ndax yéeme ak rafet. Keroogee nag dimbali woon alquran daañu la ñee. Ma wax leen ko nag ngir Yàlla, jëmm Yàlla ak alquran rek, lu ci waaye def sa bopp nga ko defal. Des na benn laaj.
Waaw, kon de xanaa bi ci des dafa am benn waay mu ne benn muy laaj benn laaj. Am dafa am ñu nekk fii ñoo xam ne dañuy jëfandikoo ay téléphone yoo xam ne daal du yoon, ñu koy trafiqué xaw ma ñu leen ko installé. Muy laaj ba xam ñi ci téléphoné ak ñi nga xam ne ñoo koy installé di ci fay xaalis, loolu nan la ko lislaam gisee?
Waay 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 waay, ku ko doon def na ko bàyyi, ku ko defagul woon bu ko def. Sàcc la de. Ab jullit waru la sàcc, ab murit nag taxul ñuy wax, kon murit waru la sàcc. Te loolu de waxuma la sax gàcce àllaaxira, waa gàcce addunaa ngi ci sax, te jaru ko, wallaay jaru ko, ndax Yàlla moo yor wërsëgu jaam. Kon nag jaam bi na rafetal rek aw sàkku yinam, ndax wërsëg bi ko Yàlla bindal moom nu mu mën a def jaar ci. Bu fekkee ne bindal na ko ko nag mu yàkkamti ba sàccit, muy wërsëgam du ko lew ba noppi dana ko delloo ëllëg te daañu ko ci mbugal. Fekkee ne nag muñ na ko wala mu sàkkoo ko sàkkin wu rafet, dana ci jot, ndax li Yàlla ne dana dugg ci loxo jaam bi dana ci dugg faw. Waaye nag loo xam ne li dañ cee waroon a fay, nga fexe ba doo ca fay, xañ ki nga xam ne moom la ñu doon fay ci jëfandikoo loolu, ameel na la xàq dana la topp te ëllëg kat ameel ab julit xàq moo gën ameel ab yéefar xàq, ndax fa mu nekk kat da nga ko fa fekk jox ko ko. Kon ku ko doon def na ko tuub te bàyyi ko te ñaan Yàlla Mu fayal ko kooku taxawaayu àq jooju, fayal ko ko ngir Yàlla ak yonent bi ci war may Sëñ Tuubaa. Bàyyi leen loolu, ku ko defuloon bu mu ko defati, ko daan def na ko bàyyi. Baaxul de, dafay leen di lor de. Te nag li ma ko waxoon ca tàmbali ba rek, képp koo xam ne kii mu ngi wax ak yow, waxu la Yàlla, waxu la dëgg, waxu la jëriñ ëllëg, mu ngi lay lor te mu ngi lay wor. Wax ba wax jeex, dëgg ci gën, te dëgg ba dëgg jeex, dëgg gañ wax ngir Yàllaa ci gën. Ah, loo gis day ñëwi de. Tey jii nag teewul, ndax nit ñoom ragaluñu lu teewul, bëgguñu lu teewul. 10 dërëm yi teew moo leen gënal 100 bi jëm gannaaw déwén. Ferñeent yi teew it moom lañu gën a, moo leen gënal xal wi jëm gannaaw ëllëg. Kon nag nit ñi na ngeen delloo seen xel rek. Àq daal baaxul, te fañ koy toppantee fu metti lay doon, kenn amu fa lu la doy, te ca la nga am ngay fayee kat. Boo amatul dara nag ñu fa bàkkaaru ña nga amee loon xàq fay leen. Kii yooyu nag buñ ko dee seet, waxuma la sax dara, waaye buñ ko dee seet ba kuñ ko ci jàppee rek, dana tax Sénégalais yëpp dootuñu leen wóolu. Sénégalais yëpp ñu jàppee leen ne leen ay truand la ñu. Seet leen Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa rek ngeen bàyyi ko, te xam ne Yàlla mën na leen a wutal lu ko gën. Fay ko wàññiwul nit dara, ku bëgg a téléphone li ngay làmb ci sa poche fay. Waaye loolu jarul def loo xam ne du dëgg. Bàyyi leen loolu daal, baax na, araam na de, sàcc la. Waaw.
Asalaamaaleykum sëriñ bi, waaw sëriñ Sam, maa ngi lay nuyu ci turu taalibe yëpp, di la laaj itam ci mbirum diine ji.
Wàcce ko tuuti quoi, mu sori sa gémmiñ, waaw.
Islam bi.
Wàcce ko.
Danay koo xam ne
Mu sori sa gémmiñ, mu sori sa gémmiñ tuuti, waaw.
Te itam mën ñu ma daal faat waxtu. Jamono bu nekk naa gis yeesal, wante moom julli ak léegi benn waxtu bi mu jot te itam
Waaw, mu sori sa gémmiñ, sa loxo.
Boo nga xam ne muy julli muy taw biir baat yi ci laa jullee, te loolu taxul ma xam daal islam bi nangu na ko wala nangu koy dem. Jamono boo nekk dem dinaa di dem ay naa bu ma dara, léeg-léeg bala may dem moom Brescia laay départ yi 8 heures dana jot, dinaa julli timis doog dugg. Wante léegi timis ak suba, gee ak suba toujours ci biir safar gi laa ko jullee. May laaj itam ndax safar gi dina am jamono boo xam ne fi muy jaar dana dëppoo ak penku. May itam damay xalaat maanaam waxtu jot ci julli boobu moom dafay métti, ma xam ne julli boobu biir saxaar gi moo ma gënal di bàyyi ba àgg fu ma jëm fekk asamaan set, loolu métti na lool. Te de ma dafa def diir 10 at. Man laa yow mi nga xam ne yow xam-xam mat na lépp lépp loo xam ne jot nga ko ci ak jàppal ma gën a wéy loolu. Maanaam faat waxtu daal moom su war benn yoon. Bu may jaay ci biir dëkk bi dem jamono bu ma nee bépp sama montar dinaa bàyyi jàpp julli. Bu dee jamono boo xam ne danaa taw biir baal yi ci laay julli. Te loolu itam dinaa laaj ba xam ne islam bi dana ko wala nangu.
Tubaarkàlla, jërëjëf, tubaarkàlla, jërëjëf. Waaw, ndax mu kii ci la woon. Waaw, bii de moom fi ne waaye du ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ngeen laaj bi sëriñ bi laaj, laaj bu am solo la, lu mat a itte wala mooy mbiru julli. Mbirum julli nee ñu asalaatu azamul ibadaati, julli moo gën a màgg ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi. Nee ñu yomal xiyaam julli la ñuy njëkk a seet ba mu mat, ñu soog a fay yi ci des, bu matul duñ fay dara. Ki nga xam ne nag julli suñu borom daf ko sàkkal waxtu, sàkk it ay charte. Waxtu wi dafa am muxtaar, am daruri yu, maanaam muxtaar mi mooy waxtu wi nga xam ne ci la julli gi gëne, boo ko si defee ci lay ëppee ngërëm, ak waxtu woo xam ne boo si jullee it duñ la tuddee koo xam ne da ngaa bàyyi ba julli gi weesu nga fay, dañ naan ba tey julli nga ko ci waxtoom, waaye ngërëm la du toll ne ka ko julli ci muxtaar mi. Charte julli nag laabug béréb, laabug yére, laabug jëmm, jublu penku, laab ci ndox Mutlaq lay amee, ndox moo xam ne soppikuwul ci melo, soppikuwul ci xet, soppikuwul ci xet, soppikuwul ci cafka. Kon waxtu bu jotee rek nit ki war na fexe ba laab, fexe ba julli. Pàkk nag mooy farata. Ñu ne julli dana rot ci ñàkkuk ndox, ñàkkuk pàkk, mel ne ku gaynde dàq ci àll ba nga yëg ci garab, waxtu yëpp passé fekk nga nekk ci garab ga doo ko fay, boo fa jógee it doo ko fay. Kon boo amul pàkk boo jullee, julli waru la ba ba nga koy am. Boo ko amee nag doo fay la passé woon ca diggante ba nga ñàkkee foo jullee. Ah, li ñuy wax gaal nag, moo xam luy dox ci ndox la wala luy dox ci suuf. Téere fiq yi tëral nañu ne buy julli ci gaal faye duru ma aha day wëndeelu ànd ak gaal gi. Bu gaal gi walbatikoo ba nga xam ne moom ci boppam dootu war a, day mel ne jublootul penku, mu walbatiku moom jublu penku. Kon yoonal nañu julli ci gaal, mu xam gaalu ndox la wala gaalu jéeri. Mu des nag laab gi. Gannaaw dañ ne la béréb bi ngay jullee na laab, na nga wóolu ne fi ngay jullee laab na, nga jublu penku charte la. Boo jullee wan gannaaw penku julli gi baaxul, da nga koy baamu ba abadan, foo ko xamee rek da nga ko baamu. Waaye na fekk na mooy gi nga mooy penku mooy bu biir la, da nga koo dëdd wala nga wan ko ne, waaye bu fekkee da nga koo mooy tuuti rek, kenn yoon du la sant nga baamu, ndax santuñu nu nan jublu màkk ca Kaaba ga, ndax mënuñu ko, te Yàlla du sant kenn lu mënul. Dañuy nattale rek, nattale ba mu not ci suñu njort ne fii mooy Kaaba ga, ñu julli. Léegi kon bu fekkee ne jublu natt nanu li nu mën lépp ba gëm ne fii mooy penku, fi ñu jullee laab, bu dee sàngara laabul, bu dee suñu tuur ndox taxul ñuy wax, bu dee béréb boo xam ne ki naan sàngara mu saf ci gémmiñam mu taf li ci laabul, ndax lépp luy màndal yoon jàppe na ko muy sobe. Te ñu seet liy màndal, ñu mujj ñu seet ko mu ne mooy alcool. Ba tax na ñeneen ñi nga xam ne dañoo xóotal yenn intégriste yi li ko lañ sax dañuy daal dina laabul. Gis ngeen waa Arabie Saoudite li ko lañ ñuy def day niin ndax du am alcool, ndax ñoom jàppe nañ ne kon alcool gannaaw day màndil sobe la, ndax dañu ne lépp luy màndil sobe la. Te sobe boo ko defee ci sa poos julli julli woo, boo ko téyee ci sa loxo julli julli woo, boo ko yenee julli julli woo, boo ko logee ci sa gémmiñ julli julli woo. Léegi julli yéexe ko, bu fekkee ne amuloo ngànt, bàkkaar bu màgg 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 la, rawatina takkusaan. Ba yéexe takkusaan ba jant so limaale nañ ko ci yi waral mujj gu ñaaw, la qadarallah wala samah. Waaye ci kaw ñàkk ngànt, ngànt nag yan lañu sariya di nangu ci ngànt ak lu sariya nanguwul ci ngànt. Waxoon nañu ñàkk pàkk. Ñàkk pàkk mooy béréb boo mën a jullee amuloo ko, béréb boo wóolu laabam amuloo ko. Léegi da ngay bàyyi ba àgg kër ga, boo ko amul nga fay. Li la Yàlla teg nag mooy li nga mën lépp na nga ko def, na nga def loo mën ci jéem a laab ba li nga mënul des, na nga def loo mën ci bu pàkk bu laab ba li nga mënul des, nga nattale penku loo mën, fekk sa yére laab na, sa yaram laab na, maanaam amee nga jàpp nga julli. Fekkee nag yooyu am na ci lu manqué, benn amuloo foo jullee, wóor na ne amuloo foo jullee, fii daal mënuloo fee julli, benn sobe na wala du béréb boo xam ne nit mën na faa julli, xam ne looloo tee nga julli, da ngay bàyyi ba ngànt loolu dañ nga julli. Xam ngeen ne ngànt, bu dee ngànt lu ñu nangu, nit ki am na ngànt yoo xam ne day rotal julli gi ba doo ko fay, ni ki jigéen ñu gis regal wala yooyu. Am ngànt yoo xam ne dana tax doo ko def ci waxtu wi mu waree, waaye da nga ko fay, mooy ngànt yooyu war góor. Kooku nag ci la ñàkk place boo jullee, wala bu fekkente ne am nga place boo jullee te amuloo nag loo jàppe, boo bàyyee waxtu wu wéy ndax amuloo njàpp, jàdd nga yoon, nga tiim lañ la sant bët. Boo seetee Muxtasar Cheikh Khalil sax Nit ki bu fekkee ne dafa sol dàll yu seere ba jaaxal ko, mu sol mu muy jàpp ba àgg ci raxas tànkam, mu summi benn dàll bi, bi ci des jafe ba mënu koo summi. Bu fekkee ne dàll wu laab la, day dal di kàbbar julli, day dal di tiim kàbbar julli. Bu fekkente ne dafa nekkoon ci ngànt ba nga xam ne jant baa ngi xonq, julliwul takkusaan ak tisbaar, nga xam ne bu fi dee jàpp kat jant bi dana so, du jàpp, day julli, ndax ñuy wax naan dab waxtoo gën dabuk laab. Kon nag waxtu bu fekkente ne xam nga ne yow doo mën a am benn waxtu, doo mën a am benn béréb boo xam ne da nga fa mën a jullee ba waxtu wéy, da nga koy fay. Bu fekkee nag am na béréb boo mën a jullee te amuloo loo laabe ni ki ndox, te am nga loo tiime, da ngay tiim. Boo amul nag wax béréb boo jullee, amuloo ko, amuloo loo tiime, amuloo it loo laabe ndox, julli gi wàcc na la. Mooy ki ma misaaloon ne ki gaynde gi dàq ba mu yéeg ci garab gi, jamono yi wéy, waxtu yi wéy, te fekk mu nekk ci kaw garab gi, gaynde gi demul, du ko fay. Waaye nag gannaaw suñu borom dafa ne li nga mën la la sant, li nga mënul sant la ci dara, li nga mën lépp waxtu woo ko wàññee rek Yàlla xam na ko, da nga am bàkkaar. Mooy mu leer na la ne kat boo sonnoon fii kat amuloo fu neex a julli, waaye boo sonnoon dëgg da nga mën a julli, da nga am foo jullee. Nga def nga bañ a def la nga mën lépp, dal di doyadil ko rek, woyofal ko ne ah amu fu ma jullee, dal di wee naa raaxale noonu rek layu seytaane. Bu fekkente ne dafay béréb booy liggéeyee, lott gi nga xam ne moom la la seri ay bañal, boo bàyyee fii am fii, mu wóor na da nga koy dal di am, da nga ko dal di war a bàyyi. Bu fekkente nag amul, am nga ci sikki sàkk wala wóoru la, nga xam ne boo ko bàyyee da nga ci loru ba wut liggéey gi di wër liggéey gi sax dana la faat loo ay waxtu, wala dana la faat loo lu bari loo xam ne li ñàkk liggéey génne ko indil. Boo ci ragalee loolu da ngay maslaha benn, bu la nangoo bàyyi boo tàggoo julli, wala ngeen waxtaane ko ci ba nga xamee ne yaa ngi tàmbali liggéey bi, wala nga xam ne boo jullee du la wax dara, wala fi ngay jullee jege. Bu fekkente ne nag moom mayu la ko, mu wóor na kat maa ngi lay employé kat, waaye du ma la bàyyi nga julli, bu waxtu jotee doo julli, kooku moom araam na nga nangu emploi bi, nga xam ne leer na la ne waxtu doo ko julli ci benn bés. Boo bàyyee fii am fii, mu wóor na da nga koy dal di am, da nga ko dal di war a bàyyi. Bu fekkente nag amul, am nga ci sikki sàkk wala wóoru la, nga xam ne boo ko bàyyee da nga ci loru ba wut liggéey gi di wër liggéey gi sax dana la faat loo ay waxtu, wala dana la faat loo lu bari loo xam ne li ñàkk liggéey géele ko indil. Boo ci ragalee loolu da ngay maslaha benn, bu la nangoo bàyyi boo tàggoo julli, wala ngeen waxtaane ko ci ba nga xamee ne yaa ngi tàmbali liggéey bi, wala nga xam ne boo jullee du la wax dara, wala fi ngay jullee jege. Bu fekkente ne nag moom mayu la ko, mu wóor na kat maa ngi lay employé kat, waaye du ma la bàyyi nga julli, bu waxtu jotee doo julli, kooku moom araam na nga nangu emploi bi, nga xam ne leer na la ne waxtu doo ko julli ci benn bés, kooku araam na jullit def ko. Fekkente ne nag sartante wu leen ko, nga dugg ca ba noppi, foofu ngay seet lor yi bàyyi place ba, lor ji nga ci mën a jëlee moom ngay natt ba xam àgg na ci daruuri joo xam ne na dana daganal yeexe waxtu wala déet. Ala kulli xaalin yeexe waxtu moom gannaaw njàpp sax mayu ko nit. Boo jàppee waxtu wi wéy, ni ki takkusaan jullee goo ko, boo jàppee ba àggale waxtu wi jant bi so, da ngay tiim. Kon foo xam ne fii amuloo ndox te bala nga koy am xëy na waxtu wi wéy, ngay dal di tiim. Foofu nag ulama yi dañ ko def ñetti kaa: ka xaa'ifi lissi waraajin qaddama wa zaminin munaawilin qad adima. Ñi nga xam ne bu ñu ki nga xam ne dafa ñàkkoon ku ko jox ndox, waaye ndox maa ngi nii ci teen bi waaye amul baab, wala ndox maa nga fee waaye ñemewu fa dem, dafa am ay rob yu fa nekk wala leneen loo xam ne mënu faa jàll, wala ki nga xam ne dafa mënul dox day raam, kooku dana baamu. Ki nga xam ne ragal naa dem ci ndox mi moom bu tiimee ba julli, bu waxtu bu amee ndox te waxtu wi dana jàppaat julli, dana baamuwaat. Wala ki nga xam ne dafa yaakaaroon ne dana am ndox waaye teewul mu dal di tiim rek dal di jàpp. Xam ngeen ni tiim te mën a jàpp moom, sëñ bi wax na ne laysa lahu bi zalika tayammumi yawmal qiyamati siwa jahannami, mu ngi si Jawharun Nafis. Kii mën a jàpp dem di tiim, tiimam boobee du ca am yawmal qiyaama lu dul safara jahannama. Sëñ Tuubaa ko wax de, laysa lahu bi zalika tayammum yawmal qiyamati siwa jahannami. Kon nag war na seet liy war a daganal mu tiim bañ a jàpp.
Bu fekkente ne kon ci ñetti cas yi ma wax la, am na ci koo xam ne bu amaatee ndox sant nañ ko, te waxtu yooyu sant nañ ko mu baamu, mooy ki nga xam ne dafa ragaloon gaynde yi ngi ci béréb bii fi ndox mi nekk. Gannaaw gi mu gis ne gaynde yi dem nañu wala gaynde nekku fi, fekk tiimoon na ba julli, dana jàpp fayaat baamuwaat. Wala ki nga xam ne, xam nga ki nga xam ne dafa naagu ne du am ndox, moom day tiim ci njëlbéen waxtu. Ki nga xam ne dafay déng déng, xëy na mu am ndox, xëy na du am ndox, dara wóoru ko ci, ci digg waxtu wi la war a tiim bu amul ndox. Ki nga xam ne nag naagu na ne moom faw wóolu na ne dana am ndox, moom yaakaar na ko, kooku day bàyyi ba mujj waxtu. Ki nga xam ne nag léegi dafa yaakaaroon ne dana am ndox, warul ba noppi négul ba mujj waxtu wi, lu dul daal di tiim ci digg waxtu wi julli, moom it dana baamu moom. Naka noonu ki ragaloon gaynde gi ak lafañ bi nga xam ne amul ku ko tànqal ci ndaal yi, ñoo ñoom daañu baamu, ñi ci des ñëpp dootuñu duñu baamu nag. Li gàttal laaj bi daal moo di jullit bi war na def kem kàttanam ci am wut laabug ndox, laabug bërëb, laabug yére, jublu penku, muy sàrt julli yi. Boo xamee ne am na ci benn boo xam ne xam ne xel ni mënu ko moom, Yàlla du ko ko topp. Bu fekkente ne ndox mi la amul ci kaa yi ma waxoon mu tiim. Bu fekkente ne malaan mu laabul mi la, foofu moom téere yi xam nga dañuy xóot, dañuy wax ndax ñaata mbubb la am. Boo xamee ne mbubb mi mu mbubb yi mu am am na ci mu sobe te xamul man ci la, ñetti mbubb la, mbubb mu ci nekk dala ko sol julli, bu ko mënul a laa, bu ko mënul a fóot. Bu fekkente ne xam na ne mbubb mi am na sobe te mu xam béréb bi mu nekk, mu raxas béréb boobu, bu ko xamul mbubb mépp la war a fóot. Bu fekkente ne itam dafa am ñetti ndox yu fi nekk te am na ci mu sobe, wóor na ko ne am na ci moo xam ne sobe tuuru na ci, waaye xamul man ci na mu ci nekk, dana ci jàpp julli. Bu demee ci meneen mi ci des, raxas cër yi mu jàpp woon ci ndox mi, jàppaat ci julli, dellu ci ndox mi ci des noonu. Kon xam ngeen ni moom julli moom lu suñu borom réyal la, lu lislaam fonk, lu mu réyal la. Nit ki kon war na ci def kem kàttanam li mën lépp, ba lam mënul nag mu xam ne lii mënu ko, Yàlla du ko ko jàppee. Waaye lim mën bu ci wàññee dara ngir tayeel wala ngir sobental julli, dana garaaw, dana garaaw, lu dangereux lay doon. Kon nag nit ki gannaaw téere yi yoonal nañu booy julli ci gaal na ngay def, na ngay wëndeeloo ànd ak gaal gi. Kon li ci des liñ ci sart mooy gaal gi na laab rek. Boo wóoluwul nag na laab na, da ngay nekk ba am fu la xam, ndax charte la, te charte moom bokkul ak farata. Charte moom mooy bu amul rek jaamu gi du baax, du am. Farata ji nag mën nga ko sax dabaatal ko, ni ki nga fàtte baraka nga jóg mottali ko sujjóot, waaye bu dee charte moom julli bi du baax. Kon bu la wóoree ne gaal gi laab na, nga xam ne xam nga penku, waxtu wëndeeloo nii nga wëndeelu yow féete si penku, loolu yoonal nañ ko, nee ñu noonu nga war a def. Boo xamee ne nag amuloo pàkk foo jullee, amuloo loo tiime, amuloo ndox, waxtu yi wàcc na la. Ñun noonu nag boo agsee ci kër gi rek baabu.
Baax na mbokk yi, kon ñu tàllal seen loxo, sëñ bi ñaanal leen, ndax laaj yi bari na lool te itam dafa am fu ñu war a dem suba. Ñu yebale ko foofu ci ngeen tàllal ñu ñaanal leen beneen yoon incha Allah.